Ñu am bis di bisu sport, di bisu culture, di bis boo xamante ni nii la jeunesse ñoo ko moom. Tey jii nag gis ngeen li fi am, Gris Bordeaux ak Zarko ñu ngi nii toog, te Albourakh fexe na ba indi li amateur yi bëgg, mooy diggante Balla Gaye ak Siteu. Ñoom ñaar nag ñu ngi nii. Balla Gaye Max. Léegi nag Balla Gaye mooy mag, kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu. Laay laay la laa. Waaye li ma bëgg mooy Balla Gaye, Siteu. Balla Gaye kay taxaw fii. Eh yow bu ma sa kayit laal. Balla Gaye, Siteu ngi ni, bari na ñu mu bëreel Géejawaay. Bu dee da ngaa calculer ñi mu bëreel Géejawaay, ñu ci bari dañ ko daan. Moo xam muy Sa Thiès, muy Gouye Gui, te amul ndam ci Lac de Guiers. Kon tey mu war a bëreeg yow, lan nga nar ci diggante yow ak Siteu? Bismillah.
Ginnaaw ba sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa suma dëkk, di nuyu suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tax ci barkeem. Di nuyu amateur yi dem, di féliciter Fils de Balla, di nuyu suma adversaire bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla combat bi nga xamante am na le 20 incha Allah, Yàlla yóbbu seen jàmm, Yàlla may ñu ndam. Maa ngi nuyu suma mag, suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax a baax, di ziar ñëpp, di ziar promoteur bi aussi, di nuyu suma adversaire Siteu bu baax a baax.
Lan ngay wax Siteu mi war a bëri ak Balla Gaye, te ñëpp xam ne gaynde nga, mi ngi nii, loo koy wax?
Di ko déglu.
Siteu, Balla Gaye nga war a daje, te Balla Gaye daan na ñoo xamante ni nii ci lamb ñoo man ci lamb, ndax daan ko dina yomb ci yow?
Bismillah. Yow jërëjëf borom Touba.
Bu ngeen bëggee dégg,
Déglu leen. Jërëjëf borom Touba.
Déedéet.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu, di nuyu ñi nekk ci stade bi ñëpp, amateur yeeg ñëpp maa leen di nuyu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Damaa bëgg ñëpp ñu ànd, ñu déglu. Bu nu dégluwul du nu dégg. Mbay leen mu wax ay xalaatam, journaliste yi am lu nu bind.
Gilma séeréer lenga séeréer fop mi simna nuun ka xatuna a Ñoojoor fo Fayaako fop mi simna den anduna le simna Jeer fane xatan a Palmarin fo Joal Fadiouth fop mi simna nuun, simna Sénégalais fop mi simna den. Di bëggee banlieue bi, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, Sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, maa ngi koy nuyu, sama sëriñ, sama wasila. Per maa ngi nuyu waa Diamaguène, Bloc 16 bi ñëpp, banlieue bi maa leen di nuyu, waaw.
Looy def, looy waajal Balla Gaye?
Nee naa la banlieue bi maa leen di nuyu.
Balla Gaye ngi nii, da nga ne mbër bi xam.
Waaw père, man li may njëkk a wax nag père, ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de. Waaw, ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel, muy suma promoteur Baye Ndiaye, di nuyu suma adversaire prédé bi,
Waaw.
Maa ngi koy nuyu.
Loo koy waajal?
Li ma koy waajal pour dugal ko ci bëri bu njëkkoon si man mu jaar feneen. Mais li may wax mooy lamb ji xorom bi man maa ko yor. Mu ngi coppi coppi rek. Man bu ma dugg see defuma dara, dama def teeg teeg walla yoyoon. Boo nee rambax neex pàcca benn. Deuxième bi mooy lamb ji dama bëgg balaa ma koo yëngal ñu jox ma cër bi ma moom ci lamb ji. Dégg nga yow baay, xaw ma Aziz, c'est la même chose. Waaw, du Sonko ak Macky, Sonko ngeen di woote ak Diomaye. Waaw, mooy baay, mooy Aziz. Lamb ji dama la mënoo ci dara, maa yor xorom. Waaw, nañ yemale lépp ba pare. Dégg nga? Voilà, dégg naa li nga wax démb nag. Eh mais man lamb bu ma mën a bëre, li ma moom dañ ma koy jox, mooy sama cër. Ba pare ma yëngal ko. Waaw.
Ay.
Jëf père. Lamb ji, lamb ji am solo.
Eh, déglu leen, eh, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Waaye.
Eh Momo, eh Momo, fils Mbassa Mbassa. Momo Mbassa Mbassa. Ayca baax. Siteu nee na lamb ji moo ko moom. Bis bi moo ko moom.
Mas, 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 mas.
Waaw père, lamb ji, quoi qu'on puisse dire, papa yi kenn moomu ko, yaay kenn moomu ko. Liggéey, am fit, wóolu li ngay def te gëm sa bopp mooy tax nga moom làmb ji. Xam nga di am solo, amul ak kenn problème, kii di promoteur, kii di keneen ak keneen, moom man lay bëreel. Man nga war a jàkkaar loolu, wax ma li nga may wax, ma delloo la ko. Li nga fiy tudd ay famille lañu, ay njaboot lañu, te balaa da nga ciy dugg xam nga lépp. Kon wax ji ak wut wàllu amul njëriñ. Gaynde buy dem xare ay wàllu amu fi. Li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan Yàlla bis bi, incha Allah, lu ma la war a def ma def la ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam ci ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Père, li may wax dafa soriwul. Moom ay waxi théâtre kat rek lay wax. Ki dafa war a dem jouer ay série. Yow xam nga ma, yow xool nga ma, booy bu ndaw. Man maa la gën a pare si lépp. Yow bu ma nekkee paa, yow man lan nga yow? Yow nga yow da ngaa màgget.